Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu dellusiwaat kon incha Allah ci fàttalanteeg laayante biir ci xew-xew bi nga xam ni moo di gàmmu, ci loo xam ni comme ni mu rombe woon ñu bari ci jullit ñi ci seenu ñàkk yittewoo xam-xam bu wér, waru nañ ci ñoo xam ni dañ ko jël def ko xew-xewu diine. Bokk ci mbir yi nga xam ne dañ koy faate sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bari na lool ba kenn mënu ko jeexal. Danga ciy jëf li nga mën rek, am loo tele nga ba. Te loolu na la ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam digale, naka noonu sa borom wax ni fattaqullaha ma stata'tum. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ma amartukum bi fa'tu minhu ma stata'tum wa ma nahaytukum anhu fajtanibuh. Kon du yell nga du mooy loolu nga xam ne du jeex. Boo demee ci kutubu sunan fekk fa mu bari lool ci lépp loo xam ne luy teg ca la yiw, nga bàyyi ko fa di sos loo xam ni coono ngi ci te doo ci am benn tuyaaba, bal bàkkaar nga ci am. Kon ñu tànn benn risaala rek, muy benn lettre ci lettre yu bari yi nga xam ne boroom xam-xam yi taalif nañ ko ci xew-xew bi, di leeral atteem ak nekk gu mu nekk bi daa wuteeg sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Te nag fa kullu xayrin fi ittibaa'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtidaai man xalaf. Wépp yiw woo xam ne yaa ngi koy sàkku, xamal ni yaa ngi ko mën a amee ci topp ñu jiitu woon, ñuy saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ña topp seen ginnaaw, ña ca topp di ngën gi maas ci xeet wi. Ñooña de daw ñu amal gàmm, te ñi koy amal fi ñuy tegtaloo ca ñooña la bàyyi ko door a agsi ci ñun. Te it la chaque ni ñooñu ko gënoon a dégg, bal seenu dégg lañu war a jël ca texte yooyu. La chaque it ni kenn du wax ni déggoon nañ ko waaye dañ ko jëfewut, ndax loolu dafay wane seenu ñàkk yittewoo lu yonente bi alayhi salaatu wasalaam yelloo. Te ku ne xam na ni ñoom ñoo gënoon yittewoo loola, ñoo ci gënoon a xer. Kon nag soo nangoo ni xamoon nañ ko te xam ni gënoo leen a bëgg yiw, gënoo leen a bëgg lu baax, gënoo leen a bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga war a xam ne lépp lu ñu bàyyi woon rek dafa nekkul diine, dafa nekkul lu joxe yiw, dafa bokkul ci diine ji. Kon fa kullu xayrin fi ittibaa'i man salaf, lu ñu bàyyi rek bàyyi ko diine la, def ko bidaa la, maanaam su fekkee ci turu diine nga ko def. Waaye wa kullu sharin fi ittibaa'i man xalaf, fekkee ki ngay topp wala boog fi ibtidaai man xalaf, bépp yi ay mi ngi ci maanaam li nga xam ne ñi ñëw ginnaaw bi sos nañ ko, fent nañ ko, loolu ay la. Loo xam ni ña jiitu woon bàyyi woon nañ ko, te li tax ñi nga xam ni ñoo koy def tey di ko def, loolu amoon na ca ñoom, muy almuqtadi. Te it amut lenn lu leen ko mënoon a tere, lu leen ko doon tere. Kon bàyyi giñ ko bàyyi woon day wane ni du diine, du lu baax, maanaam ci turu diine. Kon nag ku ko indi yaa ngi ko jële rek ci ñi nga xam ni ñoo ñëw seen ginnaaw di alxalaf. Kon dañuy jàng tey ak benn risaala, jàngat ko, muy benn ci nga xam ni boroom xam-xami lislaam bind na ko, te muy rasaayil yu bari yoo xam ne boroom xam-xam bind nañ ko di wax ci atteb feeto li di gàmm. Waaye kon bokk na ci rasaayil yooyu risalatu a Cheikh Abdul Aziz ibni Abdullah ibni Baas rahimahullah. Muy wax ne: alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hudah.
Sant ñeel na Yàlla, Yàlla na xewalam ak jàmmam wàcc ci ndawam li ak waa këram ak i saxaabaam ak képp koo xam ne jub na ci ak njubam. Ni amma baadu, faqad takarrara su'aalu min kathirin an xukmi al-ixtifaali bi mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam walqiyaami lahu fi asnaai dalik wa ilqaai salaam alayhi wa gayri dalika mimma yufalu fi lmawalid. Mu ni ginnaaw loolu moo ni répété wu na ab laaj ci ñu bari jëm ci atteb feetu juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di taxaw ngir moom ci jamono jooju ak di ko nuyu ak lu dul loolu. Maanaam lenn la rek ci nga xam ni ñi koy def bokk na ci ñi def léeg-léeg ñu wax ni yonent bi dafay teew, ñu jóg taxaw ngir moom. Waaye loolu misaal la ci waaye yu bare bare li ñuy def ci ay xuraafaat, ci ay muharramaat yoo xam ni sax xataa bu amutoon rek te ñu jàpp bis boobu jëmmal ko ci ak jëf joo xam ne si ni sax ju dagan la ci lislaam, su boobaa tamit dafay nekk loo xam ne lu xaraam la. Mu ni wal jawaab an yuqaala laa yajuusu lixtifaalu bi mawlidi rasul sallallahu alayhi wa sallam wala gayri, لأن ذلك من البدع المحدثة في الدين، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يفعله ولا خلفاؤه الراشدون ولا غيرهم من الصحابة رضوان الله على الجميع ولا التابعون لهم بإحسان في القرون المفضلة، وهم أعلم الناس بالسنة وأكمل حبا لرسول الله صلى الله عليه وسلم ومتابعة لشرعه ممن بعده. Mu ni liy tontu bi ñu wax ni du dagan ñuy feetu ci juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala beneen juddu dul moom wala leneen lu dul juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul li nga xam ne lislaam santaane nañu feetu comme Iidul Fitr wala Adha. Mu ne ndax loolu dafa bokk ci bidaa yi ñu sos ci diine te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko, xalifaam yu jub ya defuñu ko, ku dul ñoom ca saxaaba ya ridwanullahi alal jami defuñu ko, taabi'uuna lahum bi ihsaanin ca maas ya nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñoo gën ci xeet yi defuñu ko, te ñoom nag ñooy ñi gën ci nit ñi, maanaa ñoo gën a xam sunna it nit ñi, ñoo ñi gën a xam sunna nit ñi, ñoo ñi gën a xam ci nit ñi lii di sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Day wanañ kon loolu nekkul ci sunnaam, ndax bu ci nekkoon ñu def ko. Loo tax mu ne wa akmalu xubban li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo gën a matu sopp, ñoo gën a mat cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ko gën a mat, ñoo ci gën a mat ci topp lii di shari'am, maanaam ci ñi nga xam ñoo ñëw seen ginnaaw, ñooñu ñoo leen gën a mat ci wàllu googu, muy ñooñu mu tudd. Waqad sabata an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaala man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd, ay mardudun alayhi. Wa qaala fi hadisin axar alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafai rachidin almahdiyina min baadi tamassaku biha wa addu alayha binnawaajisi wa iyaakum wa muhdathati al umur inna kulla muhdathatin bidaa wa kulla bidaatin dalala. Muy sax na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni wax na ni ku sos ci suñu mbir mi di diine islaam lu ci bokkut dañ la koy delloo, te lépp lu ci waaye sos xama ne loolu bokku ca, loolu lay tegtale wasun kaashif. Mu ni wax na ci beneen xadis ni war na ci yéen ngeen téye te jàpp ci sama sunna ak sunnay sama xalifa yu jub yi, ñi nga xam ni Yàlla moo leen jubal, ngeen téye ci sama ginnaaw ngeen ma gisatut, ngeen ngoy ci bu dëgër te moytandiku nag mbir yi nga xam ne lu ñu sos ci diine ji la, muy lu mel ni loolu rek nga xam ne amutoon saxaaba yi defuñu ko woon, xamuñu ko woon, ndax buñ ko xamoon jëfe ko, ndax ñooñu gën a bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gën ñoo xeer ci mbaax, gën ñoo mën a topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Duñu fekk lu Yàlla jàngale ci alxuraan, yonente bi jàngale ko ci sunna, ñu mën koo jëf te muy aw yiw, ñu bàyyi loolee ba ñu ñëw seen ginnaaw ay siècle siècle di ko jëf. Loolu xeluwut, yellut. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni lépp lu ñu sos ci diina ji rek bidaa la, Te lépp loo xam ne bidaa la, cànkute la, day sànk nit ki, daf koy alak. Mu teg ca ni: fa fi haadayni alxadisayni taxdirun shadidun min ihdaasi albidaai wal amali biha. Nekk na ci ñaari xadis yi maanaam tere ak wattandikuloo gu tar ci sos li bidaa ak di ko jëfe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Kon sos bidaa baaxut, waaye même boo sosut, ku sos bàyyee koog la mu sos, wala nga tere ko, waaye bul jëfe mukk. Wa qaala Allahu subhanahu fi kitaabihi almubin: wa ma ataakum rasulu faxuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Wa qaala azza wa jal: falyahdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Wa qaala subhanahu: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha wal yawmal axira wa dakara Allaha kasira. Wa qaala taala: wassabiquuna alawwaluuna min almuhaajirina wal ansaari walladina ittabacuuhum bi ixsaanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa aadda lahum jannatin tajri taxtaha al anhaaru xaalidina fiha abadan, dalika alfawzu alazim. Qaala taala: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum alislaama diina. Wal ayaatu fi hada almaana kathira. Mu ne Yàlla subhaanahu wa taala wax na ci téeram bi nga xam ni téere la buy leeral nu lu leen yonente bi jox na ngeen ko jël, lu mu leen tere na ngeen terewu ci loola, maanaam ngeen ko bàyyi. Waxit ni na moytandiku ñi nga xam ni dañuy wuuteeg ndigalam, mu jot leen ca loolee ñu def fitna, wala mu jot leen ca loolee mbugal moo xam ni si nii mu metti la. Mu waxit ni nekk na di leen ñeel ci yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ab royuwaay bu rafet, maanaa lépp lu baax lu ngeen di wut da ngeen fekk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolee. Lépp lu ngeen di jëfe, xool leen ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, toppandoo ko ci moom, su fekkee ba ngeen caa am maanaam aw yiw ak fay, ndax maanaam moom nam koy jàngalee mu gën a rafet, mu gën a mat. Bal moom rek sax lañ war a roy, ndax ku dëppoog moom baaxle, waaye ku wuteeg moom bonle. Mu ni nag kon am ngeen ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam roy waay bu rafet bu mat. Waaye kan moo am loola? Kan mooy jëriñoo loola? Man kaana yarju llaha wal yawmal axir. Képp koo xam daal gëm nga Yàlla, yaakaar ko, gëm bisu penc ba muy alaxira, te muy tudd Yàlla lu bari, na jël yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def ko roy waayam ci ay jëfam. Lépp loo xam ne jëfu ko, diglewu ko, jëfu ko, mu bàyyi ko. Bu ko diglee te jëfu ko it, ñu xam ne lii ci diina ji, nañu xam ni loola moom bu fekkonte ni digle na ko rek, saxaaba yi faw dana am ci ñoom ñu ko jëf. Maanaam saxaaba yi ak ñu ca topp ak ñu ca topp mënuñoo maase maas yooyu yëpp jàll te kenn jëfewu ci loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ko. Te lu yonente bi diglewul, ku ko def ci diina ji bidaa la, loolu benente amu ci. Mënoo fexe ba mu rafet, boo ne rafet na, rafetal ko ci biir diina ji, boobu nekkatul bidaa. Mu ni ña nga xam ne ñoo jiitu woon te jëkk gàddaayoon ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu dëkkoon ci almadina te dalaloon ko fa, teeru ko ba mu mën a wesaare diineem, yaatal ko, ak ñi nga xam ni topp nañ leen ñëw seen ginnaaw ci rafetal, maanaa jaar ca yoon wa ñu jaaroon, ñoo ñëpp de Yàlla gërëm na leen te ñoom it gërëm nañ ko, mu waajalal leen aljanna joo xam ni dafay daw ca suufam ay dex, ñu fay sax ba faw. Mu ni loolu nag mooy texe goo xam ne si nii gu mag la. Waxit ni Yàlla wax na ni tey jii de mottalil naa leen seen diine, muy loo xam ne wax nañ ni mi ngi wàcci yawmu Arafa, ci bisu aljuma, fi xajatil wadaa. Yàlla ni tey de Mottali naa leen seen diine, matalal leen sama xewal, tànnal leen lii di lislaam, nangul leen ko, gërëmal leen ko. Képp ko tànn jeneen diine judul moom, desu ko nangu. Wa man yabtaxi xayra al islaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Ku sàkkulul islaam def ko muy diineem, kenn du ko nangul, te bu àllaxira dafay bokk ci ña nga xam ne ñoo ñu perte. Kon inna diina inda Allahi al islaam, te mooy as sunna it. As sunnatu hiya al islaam wal islaam huwa sunna. Mu ni aaya yi nga xam dafay ñëw ci maanaa yi lu bari la. Kon daf cee jukki lii rek ci loo xam ku ko settantal da nga xam ne du yàlla ngay def lenn di ko askanale diine te mënoo caa wax Yàlla nee na, yonente bi nee na. Te saa boo xamee ni yaa ngi def lenn nga tegtaloo ci wax Yàlla wala wax yonente bi rek, war naa fekk ni ñenn ca salaf jëfe nañ loolee, war naa fekk nga mën a am firnde ni kat as salaf xamoon nañ loolu, waaye ñenn ci ñoom jëfoon nañ ko. Buñ ko jëfewul ñoom ñëpp maase ci loolu, la muy tekk mooy xamuñu ko woon. Maanaam bu ko alxuraan wala sunu doon tegtale, faaw am ci ñoom ñu ko jëfe, ndax ñoom ñoo gën a xer ci jëf, ñoo gën a sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaa dawaa yi nga xam ni mooy xirtal nit ci mu jëfe loolu, ci ñoom la ëpp woon doole. Kon bàyyi gan ko bàyyi woon dafay tegtale ni dafa bokkul ci diine ji, ndax li tax ngeen koy jëf, yéen ñi koy jëf, amoon na ci seen jamono te amutoon lenn lu leen ko doon tere def. Loolu xanaa ngeen ni dañ ko réere woon wala réere wuñ ko woon, waaye nag dañoo sopputoon yonente bi, dañoo xewtoon ci màggal ko, dañoo wàcci wutoon wàccuwaay bi nga xam ne moom la ko Yàlla wàcce, dañoo yëgutoon xewalu borom bi subhanahu wa taala ci moom, ak yu demee ni kii yooyu ci mbir yi nga xam ni ñi koy def dañoo wax ne moo leen ko tax di def, ak fàggu yi nga xam ne leen koy fàggu wut tuyaaba it, ngeen wax ni ñoom kon tolluñu woon foofu. Moo tax ñoom ñëpp ñu maase ci siècle yooyu yëpp romb, alxuraan nekk fi, sunna nekk fi, teg ci la lool, ñu bàyyi ko fi, ànd ak li nekk ci seen wax jooju ci ay contradiction. Wax ngeen wax ni bidaa la, ndax lu alxuraan ak sunna di teg ci la kenn du ko tudde bidaa. Cheikh bi teg ci ne wa ihdaasu misli hadihi almawalid yufhamu minhu an Allaha subhanahu lam yukmil ad-din li hadihi al umma, wa anna rasul sallallahu alayhi wa sallam lam yuballigh ma yanbaghi lil ummati an ta'mala bi hatta jaa haula'i almutaakhiruun fa ahdasu fi shar'i llahi ma lam ya'zan bihi zaa'imiina anna dhalika mimma yuqarribuhum ila Allah, wa hadha bila shakkin fihi khatarun azim wa i'tiradun ala Allahi subhanahu wa ala rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahu subhanahu qad akmala li ibadihi ad-din wa tamma alayhim an-ni'ma. Mu ni di sos lu mel ni ki xeeti mawalid yi, muy xeeti gàmmu yu ni nuru, liñ ciy déggee mooy kon Yàlla subhanahu wa taala mottali wutoon diineem ji ñeel xeet wi, ndax su ngeen ñëwee ni gàmmu ci diine la bokk, te Yàlla santaanewu ko du ci alquran, yonente bi santaanewu ko sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam, ba tax na saxaaba yi xamuñu ko woon, jëfewuñ ko woon, yéen ngeen xam ko di ko jëfe, kon lu bees la. Maanaam benn ngeen ni mi ngi ci diine ji, saxaaba yi xamuñu ko woon wala xamoon nañ ko jëfewuñ ko woon, liñ waxoon léegi dal seen kaw, wala ngeen ni naam alxuraan tegtalewu ko, sunna tegtalewu ko, waaye nag ci diine la bokk, ñun ñoo ko rafetlu ci suñuy xel ñu teg ko. Kon moo di ni yéen Yàlla li mu waxoon ni diine ji mat na, wedd ngeen ko, waaye wax ngeen tamit ni diine du ci Yàlla ak yonent bi rek lañ koy jëlee, waaye suñuy xelit mën nañ ko caa jëlee. Kon mu ne wa anna rasul sallallahu alayhi wa sallam, da ngeen wax tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottaliwut li yelloon mu jottali ko xeet wi, muy li nga xam ne lañ war a jëfe. Maanaam benn ngeen ni Yàlla mottaliwut diine, waaye mottali wala mottali na ko, waaye nag yonent bi jottaliwuñu lépp, ndax gàmmu ci la te moom leeraluñu ko, waxuñu ni ci la, diglewu ko, jëfu ko, ay saxaabaam noonu. Mu ni kon yow su fekkente ni dangaa sos mbir yi, dangaa wax loolu, léegi nag bi nga xamee ni dikk na ñi nga xam ne ñoo mujj, ñu daal di sos ci diine Yàlla ji loo xam ne Yàlla diglewu ko, nee na ñuy wax ni loolu daf leen di jigéel Yàlla. Mu ne lii de amut sikk sàkk ni maanaam lu doy waar la, maanaam xatarun azim, danger bu mag la. Waaye maanaam Contre Yàlla subhanahu wa taala daf cee nekkit ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla subhanahu wa taala mottali na diineem ji ñeel ay jaamam, mottali ci ñoom, matal ci ñoom xewalam gi. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Mun wa rasul sallallahu alayhi wa sallam qad ballaga al balaaga al mubin wa lam yatruk tariqan yusilu ila aljannati wa yubaacidu min annaar illa bayyanahu lil umma, kama sabata fi alxadis alsaxix عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما بعث الله من نبي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وينذرهم شر ما يعلمه لهم. رواه مسلم في صحيحه. Mun yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jottali na jottali goo xam ne si nii gu leer naññ, guy leeral la. Bàyyiwul wenn yoon wuy àggale ci aljanna di soril nit ki ca safara lu may mu leeral ko xeet wi, comme ni mu sax ci xadis bu wér bàyyi ko ci Abdullah ibn Amr ibn al-Aas radiallahu anhuma. Mun yonte Yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa baasa Allah min nabiyin, Yàlla musta yónni benn yonente, illa kaana xaqan alayhi, lu may mu war ca moom, an yadulla ummatahu ala xayri ma yaalamuhu lahum, ci mu tegtal aw xeetam ci yiw lépp loo xam si ne xamal na leen ko, maanaam yépp yiw mu xam rek mu tegtal ko xeetam. Wa yundirahum charra ma yaalamu lahum, mu ragalloo leen lii nga xam ne si ni mooy ayu lépp loo xam ne si ni moom la leen xamal ni buñ ko defee mu nekk ay ci ñoom. Wa maalumun anna nabiyana sallallahu alayhi wa sallam huwa afdalu al anbiyaai wa xaatimuhum wa akmaluhum balaagan wa nusxan wa akmaluhum balaagan wa nusxa. Falaw kaana alixtifaalu bilmawaalidi min addiin alladi yardaahu allahu subhanahu labayyanahu rasul sallallahu alayhi wa sallam lil umma, aw facalahu fi xayaatihi aw facalahu asxaabuhu radiyallahu anhum. Falamma lam yaqa shay'un min dalika علم أنه ليس من الإسلام في شيء، بل هو من المحدثات التي حذر الرسول صلى الله عليه وسلم منها أمته، كما تقدم ذكر ذلك في الحديثين السابقين. Mu ni li ñu xam moo di ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ne kenn werantewu ci, mooy ki gën ci yonente yi, di ki nga xam ne moo leen mottali, ki nga xam ni moo gën a mat ak jottali akuk laaya biir. Su fekkonte ni feetu ci juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci diine ji nga xam ne Yàlla daf ko gërëm, kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko leeral xeet bi, wala mu def ko ci dundam, wala ay saxaabaam radiyallahu anhum def ko. Bi nga xamee ni loola dara amu ci, kon dañuy xam ni lii dafa bokk ci lislaam, jotiwut ak lislaam, laaliwut ak lislaam ci dara. Ba li am moo di dafa bokk ci mbir yi nga xam ni ñu sos la, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tandikuloo xeet wi loolee, comme ni nga xam ne noonu la jiitu woon ci ñaari hadis yi romb. Mun waxad jaa fi maanaahuma ahadisu uxar, mithla qawlihi sallallahu alayhi wa sallam fi xutbati aljumua: amma baadu, fa inna xayra alxadisi kitaabullah, wa xayra alhadyi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al umuuri muxdasatuha, wa kulla bidaatin dalaala. Rawahu imaamu Muslim fi saxiix. Mu ni dikk na ci maanaa ñaari xadis yooyu yeneen xadis tam boo koy wax yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ci xutbatul jumaa ni: amma baad, ginnaaw loolu naka ngën gi xadis, ngën gi wax mooy kitaabullah, comme Yàlla li wax ni: allahu nazzala axsana alxadis kitaaban mutashabihan mathaniya taxsha'iru minhu julud lazina yaxshawna rabbahum thumma taliinu juluduhum wa qulubuhum ila dikrillah. Kon alquran sax saxal na ni alquran mooy axsanul xadis wa xayrul xadis. Mu ni fa inna xayral xadis kitaabullah, ngën gi wax mooy téere Yàlla bi, wa xayrul xadi, ngën gi yoon mooy xadiyu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy yoonu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ni dafa làmboo téere Yàlla bi ak leeralu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ni nag li yees ci mbir yi, wa charul umuri muhdasaatuha, li yees ci wa charal umuri, li yees ci mbir yi, muhdasaatuha, mooy lañ ca sos, mooy li nga xam ne moom lañ ca sos. Wa kulla bidaatin dalaala, lépp loo xam ni nag bidaa la, cànkute la. Ci yeneen ahadis comme wa iyaakum wa muhdasatil umur fa inna kulla muhdasatin bidaa, lépp luñ sos bidaa la te lépp luy bidaa dalaala la. Wa kullu dalaalatin fi naar, bépp bidaa jëfi safara la, wala bépp cànkute ci contexte bi doon wax jëfi safara la. Mun wal ayaatu wal ahadis fi hadha al bab kathira, ayaat yeeg xadis yi ñëw ci bunt bi lu bari la. Wa qad sarraxa jamaatun min al ulamaai bi inkaari al mawalid wa taxdir minha amalan bil adillati al mazkura wa gayriha. Am mbooloo ci boroom xam-xam yi leeral nañ, fësal ci wax ni li nga xam ne mooy gàmm ak yi ko nuru munkar la, lu ñu xaraama la, lu ñu tere la, waaye ñu boole ca moytandikuloo nit ñi. Loolu dañ ko def ngir jëfee tegtal ak firnde yi nga xam ne moom lañ tudd ak yi ni mel. Mun wa xaalafa baadu almutaaxirina fa ajaazaha ida lam tashtamil ala cheyin min almunkarat kalguluwi fi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa kaxtilaati annisaai birrijal wa isticmaali alaati almalaahi wa gayri dalika mimma yunkiruhu alsharcu almutahar wa dannu annaha min albidaci alxasana. Nee na ñenn ci ñi nga xam ne ñoo ñëw seen ginnaaw, ñoom salaf, daganal nañ lii nga xam ne moo di al mawlid wala al mawalid, muy al mawlid, mawlid nabi sallallahu alayhi wa sallam ak yi ko nuru. Bu fekkee dañ koy def ci turu diine, bidaa la. Bu fekkee dañ koy def ci turu aada, wuute nañu ak as salaf ci seen doxalin, waaye dëppoo nañu ak ñi nga xam ne ñooy al yahud wa nasara, ñi nga xam ni dañoo digal ñu wuteek ñoom. Daa yell ci jullit bi mu bañ a nuru nuru lu ñi nga xam ne duñu ay jullit ci seeni doxalin. Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Xamees na ni loolu ci aaday yéefar yi la, mooy feetu ay judd yi ñuy wax anniversaire. Kon benn mu dugg ci buntub bidaa wala buntub maasiya bi nga xam ni sax àggut ci bidaa su fekkee ni ki def ko ci turu diine. Mu ni kon ñenn ci way mujj yi daganal nañ almawalid su fekkente ni lëmboowut lu xaraam. Loolu comme gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su fekkee lëmboowut lu xaraam comme ëppal ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, wala jaxasoo jigéen ñi góor ñi, wala sax jëfandikoo instrument musical yi, muy ay jumtukaay yu ñuy tëgg ka wal di ko boole ki way, ak lu dul lool ci yi nga xam ni daf ko xaraamal li nga xam ne mooy achar al mutahar, muy al islam di al kitaab wa sunna. Nee na ñu daal di jàpp ni loolee kat dafa bokk ci bidaa yu rafet yi. Kon ñoom nangu nañu bidaa la, waaye dañu jàpp ni lu rafet la. Te loolu moom la shakk liñ ci waxoon rek, ngir nga rafetal ko da nga naan Yàlla ne na, wala nga ni yonante bi na, wala nga ni borom xam-xam yi dëppoo nañ ni nangam. Loolu su xasee am tuddatul bidaa. Kon fenn rek nga mën a sukkandiku mooy sama xel moo ko rafetlu, wala am mbooloo ci nit ñoo ko rafetlu, wala diw ak diw ñoo ko rafetlu. Te diine dee su ko jële ci xel, dee su ko jële ci xalaatu diw ak diw, li fekk indiwut firnde. Ndax Yàlla moo ne xul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Lépp lu ngeen di askane la ci diine ji rek, war ngeen caa mën indi firnde su fekkee wax ngeen dëgg. Bu ngeen ko mënut indi rek, delluwaat leen ci seen borom. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil axir dalika xayrun wa ahsanu ta'wila. Kon diine Yàlla ji dafa leer nañ ñi, dara lëntu ci, ci koo xam ni dëgg moo la yitteel. Wax ni wal qaidatu sharciya raddu ma tanazaa fihi nnaasu ila kitaabillahi wa sunnati rasulihi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kama qaala Allahu azza wa jalla: ya ayuha alladina amanu atiu Allah wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanazaatum fi cheyin farudduhu ila Allahi wa rasul In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil axir, dalika xayrun wa axsanu ta'wila. Qaala taala: wa ma xtalaftum fihi min cheyin fa hukmuhu ila Allah. Mu ni qaacida sharciya bi mooy ñu delloo, maanaam lii qaacida la: fa in tanazaatum fi cheyin farudduhu ila llahi wa rasul. Hada huwa aslul qaacida. Lu ngeen mën a wuute, lu mu doon, lu mu tuuti tuuti, ak fu mu war a, fu mu mën a nekke, maanaam ci pas-pas wala ci fiq, ak lu mu mën a doon ci mbiru diine daal, delloo leen ko ci téere Yàlla bi ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Yàlla moo ko digle, muy lu war. Farudduhu ila Allah wa rasul, farudduhu ila llahi wa rasulihi in kuntum tuminuna billahi wal yawmil axir. Kon loolu mooy qaayida bi, mooy delloo li nga xam ne nit ñi dañ caa xëccoo ci téere Yàlla bi ak sunna si Yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni ko Yàlla azza wa jalla waxee: yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm, atiu llaha, topp leen Yàlla, wa atiu rasul, topp leen yonent bi, wa ulil amri minkum, ak ñi méngoo seeni bi, muy seeni kilifa, moo xam ci diine wala àdduna, topp leen leen. Buñ ne kilifa àdduna, li ñu leen di topp mooy ba tey rek ci topp Yàlla. Boroom xam-xam yeeg njiiti diine yi, maanaam njiiti àdduna yi, ñoom ñëpp ca lañu digle te njariñul jullit ñi nekk ca, dañ leen cay topp, waaye ci topp Yàlla yonent bi. La taa'ata li maxluqin fi maasiyatil xaaliq. Ku ca digle wala nga woote ci loo xam ni Yàlla digle ko, yonent bi digle, kenn du la ca topp. Loo tax boroom xam-xam bi lépp lu mu wax it deesu ko ca topp li feek indiwut li nga xam si moo di firnde. Xanaa lu ka nga xam ne moom lot na ca loola, fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun, ka nga topp mën na juum, waaye yow def nga la nga war a def. Mu ne nag su fekkente ni wuute am na ci seen diggante ak lu mu mën a doon, ñu wax ni nakira fi siyaq shart, fa in tanaza'tum fi shay'in, lu mu mën a doon bu ngeen ci wuutee, mën a ci mbiru diine, delloo leen ko ci Yàlla ak yonente bi, su fekkee gëm ngeen Yàlla, gëm alaxira. Loolu mooy li gën, te it mooy li nga xam ne moo gën a rafet ak mujj. Qaala taala: wa ma xtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Lu ngeen mën a wuute, wa ma xtalaftum fihi min shay'in, lépp lu ngeen wuute, atteb loolee ma nga ca Yàlla. Su ngeen delloo ci Yàlla rek dañ ko xam. Buñ ne Yàlla nag, day yóbbaale yonente bi nga xam ne moom Yàlla moo ko yónni, digal ko ni ko leer, wàcce nañ ci yow téere bi nga leeral nit ñi li ñu wàcce ci yow. Wa qad radadna hadihi almasalatu wa hiya alihtifalu bilmawalid ila kitabillahi subhanahu, fa wajadnahu ya'muruna biittiba'i rasul sallallahu alayhi wa sallam fima jaa bihi wa yu'adhiruna amma naha anhu, wa yukhbiruna bi anna Allaha subhanahu qad akmala li hadhihi al-ummati dinaha, wa laysa hadha al-ihtifalu mimma jaa bihi rasul sallallahu alayhi wa sallam, fa yakunu laysa min ad-din alladhi akmalahu Allahu lana wa amarna biittiba'i rasul fihi. Wa qad radadna dhalika aydan ila sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, falam najid fiha annahu fa'ala wala amara bihi wala fa'alahu ashabu radiyallahu anhum, فعلمنا بذلك أنه ليس من الدين، بل هو من البدع المحدثة ومن التشبه بأهل الكتاب من اليهود والنصارى في أعيادهم. Mu ni delloo nañ masala bi, te mooy feetu ci li nga xam mooy juddu yi, ci téere Yàlla bi sun subhanahu wa taala. Ñu gis ni moom dafay digle ñu topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci li mu indi, di ñu moytandiku loolu mu tere, di ñu xibaar ni Yàlla subhanahu mottali na diine ji ñeel xeet wi. Mu ni nag ixtifaal bi bokkut ci li nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ko. Mu daal di nekk kon ni kon bokkut ci diine ji nga xam ne Yàlla mottali na ko ñeel ñu, te digal ñu ñu topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci diine jooju. Mu ne delloo nañ ba tey masala bi ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ñu ni moom defoon na ko, digle woon na ko, wala ay saxaabaam defoon ko. Ñu xam kon ni lii di al mawlid bokkut ci diine, maanaam lii di gàmmu bokkut ci diine. Li am moo daa bokk ci bidaa yi ñu sos, bokk ci nuru nuru lu ahlil kitaab, mooy ñooñ téere ñi ci juif yeeg chrétiens yi ci seeni feet. Dañ leen di nuru ci seeni feet comme ñoom ni ñuy feetoo idul milaad an nasara. Kon feetu jullit ñi tamit idul mawlid dafay nuru loola. Mun wa bidalika yattadihu li kulli man lahu adna basira wa raghba fi lxaq wa insaafin fi talabi an alixtifala bilmawalidi laysa min diini alislam, bal huwa min albidaa almuhdathat allati amara allahu subhanahu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam bi tarkiha walxadari minha. Mu ni kon ci loolu dafay leer ni, dafay leer ci képp koo xam ni am na basira, muy gisuk xol, am na xemmem ci dëgg, Am nag maandote ci sàkku dëgg, mu xam ni feetu ci juddu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam bokkut ci diine lislaam. Li am mooy daa bokk ci bidaa yi ñu sos yi nga xam ni Yàlla subhanahu wa taala ku yonentam sallallahu alayhi wa sallam dañoo digle ñu bàyyi ko, mooy tandiku ko. Wala yanbaxi lil aaqil an yaxtarra bi kasrati man yafcaluhu min annaasi fi saairi al aqtaari, fa inna alxaqa la yucrafu bi kasrati alfaacilin, wa innama yucrafu bil adillati sharciya, kama qaala taala an alyahudi wannasara: wa qaalu lan yadxula aljannata illa man kaana huudan aw nasara, tilka amaaniyuhum, qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Wa qaala taala: wa in tutix akthara man fi l ardi yudilluka an sabilillah. Subhanallah. Mu ni du yell ci ku am xel muy waru ci barik ñi nga xam ni danañ ko def moom gàmm ci nit ñi, bari waaye nit ñi nga xam ni danañu amal gàmm danañ ko def. Mu ne du yell ci ko am xel muy waru ca loola. Lii daal comme mbooloo mu toll ni ñu ngi koy def, diw ak diw ñu ngi koy def, kon lu wér la. Déedéet, ku am xel doo doxee noonu. Mu ni kon loolu du yàlla, ndax dëgg nekkut loo xam ne dañ koy xamee ci bari waayu ña koy def. Li am mooy dëgg ñi ngi koy xamee ci firndey islaam. Yàlla nee na, yonent bi nee na. Loolu tax mu ni kama qaala taala anil yahudi wa nasara, comme li Yàlla wax walif ñi nga xam ñoo di yahudi ak nasara ci wax ji ñu wax: wa qaalu lan yadxula aljannata illa man kaana hudan wa nasara, tilka amaniyuhum. Nee nañu du dugg aljanna lu may ku nekk ab yahud wala nasara. Maanaam yahud yi wax nañ ni du dugg aljana lu may ab yahud, nasara yi ni dugg aljana lu may ab nasara. Loolu tax mu doon wax ni wa qaalat yahudu laysat nasara ala shay'in, wa qaalat nasara laysat yahud ala shay'in. Nekkul ne ñoom dañoo àndandoo gëmandoo loolu ni yahud yi ak nasara yi dañuy dugg, waaye kenn ku ci ñoom da nga wax ni yow rek yoway dugg aljanna, Yàlla boole leen fi. Mu ne tilka amaanihim, loolu de seeni mébét la rek ak seeni xemmteef ak seeni wax ak seen caaxaan. Waaye nag qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin, li mooy maxallu shahid ci wax gi mu wax ni wa innama yuraf bil adillati shar'iyya, qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Loolu day wane ni li nga xam ne si nii moom mooy diine, lañ cay sukkandiku mooy burhaan. Képp ku ci saxal dara, li tax ñu koy nangu, li tax ñu xam ne li nga wax bokk na ci diine, dañuy indil firnde. Yàlla nee na wala yonent bi nee na wala borom xam-xam lislaam dëppoo nañ ci mbir moo xam ne si nii am ku ca wuute koo xam ni moo tabar. Beneen bi mu wax ni laa yuraf bi kasrati faa'ilin, mu ni wa qaala taala: wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Boo toppee ñi gën a bari ci waa suuf, danañ la sànk, dox sa diggante yoonu Yàlla. Loolu day wane ni kon ñi ëpp nekkuñu ci dëgg. Kon nag mu ni suta xam dëgg ci bari waab ña ca nekk. Mu ni summa inna gaaliba haadihi al ixtifaalaat bil mawaalid maa kawniha bidaa la taxlu min istimaliha ala munkaratin uxra ka ixtilaati nisaai bi rijal wa isticmaali al agaani wal maazif wa shurbi al muskiraat wal muxaddiraat wa gayri dalika min alshurur, wa qad yaqacu fiha ma huwa acdam min dalik wa huwa shirku al akbar, wa dalika bilguluwi fi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam aw gayrihi min al awliya wa ducaa'ihi wal istigaathati bihi wa talabihi almadad wa ictiqaadi annahu yaclamu algayba wa naxwi dalika min al umuuri alkufriya allati yatacaataaha alkathiru min annaas xiina ixtifaalihim bi mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam wa gayrihi mimman yusammuunahu bil awliya. Mu ni nag li gën a bari ci feet yi ànd ak nekk gu mu nekk bidaa, nga xam ni bu raxutoon lenn lu ñu xaraamal sax day nekk bidaa, day nekk dalaala, day waral alku. Mu ni ànd ak loolu lépp it muccut ci làmboo li nga xam ni moom mooy yeneen munkaraat, mu yeneen mbir yoo xam ne si nii ñu xaraamal la. Mu ni comme jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi, ak di jëfandikoo ay way ak ay xeetu instrument yoo xam ne dañ ko jëfandikoo, ak di naan li nga xam ne si nii moo di almuskiraat, mooy loo xam lu leen di màndal la, ak ay drogue ak lu dul loolu ci loo xam ne ay la.
Mu ni dana am ci loolee, maanaam seen xew-xew yooye ànd ak yi ñu tudd mu ay muharramaat, am na luy gën a rëy loolu luy xew ci biir, te mooy bokkaale goo xam ne suñ ko mag la. Te loolu dafay nekk ci ëppal gu ñuy ëppal ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, wala lu dul loolu, wala ñu ku dul moom, maanaam ci ñi nga xam ni ñoom la ñuy woowee ay awliya, ci di ko ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di xetlu ko ci moom ak di sàkku madat, di sàkku ca moom mu yokku leen, ak di fas ni xam na kumpa ak lu dul loolu ci mbir yi nga xam ni ay kéefar la, nga xam ne ñu bari ci nit ñi dañ koy def ci jamono yi ñuy feetu ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kudul moom ci ñi ñuy tudde ay awliya, muy nit ñu baax. Mun waxat sax an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: iyaakum wal xulwa fi diin, na ngeen moytu ëppal ci diine, fa innama ahlaka man kaana qablakum al xulwa fi diin. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam: laa tutruni kama atrat nasara Isa bnu Maryam, Isa bna Maryam, innama ana abduhu faqulu abdullahi wa rasuluhu. Axrajahu albuxaari fi saxiix min xadis Omar radiallahu anhu. Mun wér na ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni moytu leen di ëppal ci diine, ndax li alagoon ñi leen jiitu woon mooy ëppal ci diine. Yonte bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen ëppal ci man comme ni chrétiens yi ëppale woon ci Isa ibn Maryam, ni leen man kat duma lenn lu may ab jaamam, na ngeen ni jaamu Yàlla bi ak ndawam. Xadis boo xam ne al Buxaari génn na ko. Mun wa min al ajaibi wal garaibi an al kathira min annaasi yanshatu wa yajtahidu fi xuduri hadihi al ixtifalat al mubtadaa wa yudafiu anha wa yataxallafu amma awjaba allahu alayhi min xuduri aljamci waljamaa jumaa waljamaat, wala yarfacu bidalika ra'san wala yara annahu ataa munkaran aziman, wala shakka anna dalika min dufi aliman wa qillati albasira wa kasrati ma raana ala alqulubi min sunufi dunubi walmaasi. Nasalu llah alaafiyata lana wa lisaa'il muslimin. Mu ni bokk na ci mbir yi yéeme mooy ñu bari ci nit ñi dañuy sawar di góorgóorlu ci teewee feet yooyu nga xam ne ñu sos la, waaye di ko défendre, ànd caag nag di wuutele Yàlla waral ci ñoom ci ñuy teewee julli ajjuma ak julli mbooloo ci jàkke yi. Nekkuñu ñoo xam ni sax dañuy faale loola, duñ ko jàppee sax loo xam ne si lu baaxut la. Mu ne loolu sik sàkk amut ni day wone ngëm goo xam ni gu faible la, gu deltu ginnaaw la, gu suufe la, ak tamit gis-gis boo xam ne si nii gu gàtt la. Nee na ak bari waaye li nga xam ni moo dugg ci xol yi rax ko ci xeeti bàkkaar ki mooy. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jàmmal ñu ca, jàmmal ci mboolem jullit. Wa min dalika anna ba'dahum yadunnu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaxduru almawlida, wa lihada yaqumuuna lahu muxyiin, yaqumuuna lahu muxayyiina wa muraxibiin. Wa hada min acdami albatil wa aqbahi aljahli, fa inna rasul sallallahu alayhi wa sallam la yaxruju min qabrihi qabla yawm alqiyama, wala yattasilu bi axadin min annaasi, wala yaxduru ijtimacaatihim, bal huwa muqimun fi qabrihi ila yawm alqiyama, wa ruuxuhu fi aclaa ciliyin cinda rabbihi fi daari alkarama, kama qaala Allahu taala fi surati almuminuun: summa innakum bacda dalika la mayituun, summa innakum yawma alqiyamati tubaasuun. Mu ni bokk na ci loolu mooy ñenn ci ñoom dañuy jàpp ni yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafay teewe seen gàmm yooyu. Loolu moo tax ñuy jóg di ko nuyu, di ko yaatal, di ko dalal maana. Mu ni li bokk na ci neen yi gën a rëy ak réer yi gën a bon, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du génn ca bàmmeelam ba njëkk yowmal xiyaama di dikk, du jokko kenn ci nit ñi, du teewe seeni daje. Li am mooy dafay des ca bàmmeelam boobe ba yowmal xiyaam, ruwam ga ca ala iliyin, ca borom bi subhanahu wa taala, ca daril karaama, maanaam ma nga ca aljanna ruuga, waaye nag moom mi ngi ci bàmmeelam, du fa jóge, comme li Yàlla wax ci suurtu Muminuun: summa innakum baada zalika mayituun, ginnaaw loolu yéen da ngeen faatu, waaye summa innakum yawmal qiyaamati tubaasuun, bu yowmal xiyaama yéen ñëpp da ngeen dekki. Loolu ñëpp ci dugg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnu ca, ku ko ci bëgg a génne faaw nga indi firnde. Mun waxaala nabi sallallahu alayhi wa sallam anna awalu man yunshaqu anhu alqabru yawma alqiyaama, man yanshaqu anhu alqabr yawma alqiyaama, wa ana awwalu shaafihin wa awwalu mushaffa alayhi min rabbihi afdalu salaatu wasalaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na luy wane ni mi ngi ci bàmmeelam, mu ni man maay ki nga xam ni man la sama bàmmeel di njëkk a xar pour ma génn bu yawmal xiyaame, maay ki nga xam ni maay njëkk a tinu, maay ki nga xam ni maay ki ñuy njëkk a tinuloo, te mooy ashafaatul uzma bi nga xam ni moom mooy jiitu ci shafaat yi, te ka koy def mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nekk ci moom, bàyyi ko ci boromam ngën gi xewal ak jàmm. Fa hadihi al ayatu alkarima walxadisu alsharif wa ma jaa fi maanahuma min al ayat wal ahadith kulluha tadullu ala anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam wa gayruhu min al amwaat innama yaxrujuuna min quburihim yawma alqiyama, wa hada amrun mujmaun alayhi bayna ulamai almuslimin, laysa fihi nizaun baynahum, fa yanbaghi li kulli muslimin atanabbuhu li hadihi al-umur walxadaru mimma ahdathahu aljuhal wa ashbahuhu min albidai walxurafat allati ma anzala lahu biha min sultan, wallahu almustaan wa alayhi tuklaan, wala hawla wala quwwata illa bi. Mu ne aaya bu tedd bi ak xadis bu tedd bi ak li nga xam ne dikk na ci seeni maanaa ci aaya ak xadis yi, lu ci nekk dafay tegtale ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kudul moom ci ñi faatu balaa ñuy génn seeni bàmmeel yowmal xiyaama lay doon. Te loolu mbir la moo xam ni boroom xam-xami lislaam dëppoo nañ ci, amul benn wuute bu ci am seen diggante. Kon mu yell ci bépp jullit mu bàyyi xel mbir yi te moytandiku li nga xam ni ñi xamut ak ñi leen nuru sos nañ ko cay bidaa ki caaxaan yi nga xam ne si Yàlla wëcciwu ci benn firnde di ko digle. Wallahu almustaan wa alayhi tuklaan. Yàlla mooy ki ñuy dimbandikoo, mooy ki ñuy sukkandiku, kenn amul pexe wala kartan ku may moom. Mu ni amma salaatu wassalaamu ala rasulillah fa hiya min afdali alqurbat wa min al amali alsalihat, kama qala allahu taala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Su fekkee julli ak salmal ci yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la shakka ni bokk na ci jaamu Yàlla yi nga xam ni moo gën, bokk na ci jaamu Yàlla yi gën, bokk na ci jëf yu baax yi, comme Yàlla wax ni naka Yàlla ak malaayikaam yi dañuy julli ci yonante bi, yéen ñi gëm na ngeen julli ci moom te sëlmal. Wa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam: man salla alayhi waxidatan sallallahu alayhi biha ashran. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man benn julli, Yàlla julli ci moom 10. Muy wax yee moom maanaa julli mashruatun fi jamii al awqaat wa mutaakkidatun fi axiri kulli salaa, bal waajibatun inda jam'in min ahli al-ilmi fi tashahhud al-axir min kulli salaa, wa sunnatun muakkada fi mawaadi'a kathira, minha ma ba'da al-azan wa inda dhikrihi alayhi salatu wassalam wa fi yawmi al-jumu'ati wa laylatiha, kama dallat ala dhalika ahadisu kathira. Mu ni moom julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu santaane la ci waxtu yépp, lu feddali ko la nag ci ginnaaw julli gu ne, waaye lu war la ci ñenn ci boroom xam-xam yi, maanaam ci taaye ju mujj ci julli gu ne, di sunna bu ñu feddali ci béréb yu bari, mu bokk ci ginnaaw bu ñu noddee ak bu ñu tuddee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci bisub àjjuma ak guddeem, comme ni nga xamee ni noonu la ko ay xadis yu bari tegtale. Mu ni wallahu almasul an yuwaffiqana wa saa'ira almuslimin. Yàlla subhanahu wa taala mooy ki ñuy ñaan mu dëppale ñu nag mboolem jullit ñi, maanaam may ñu lil fiqh fi diinihi, ñoom fiq ci diineem ji, wa sabaat xali te sax ci, wa an yamunna ala aljamii bi luzumi sunna, mu baaxe ñépp ñu taqoo sunna tënku ci, wal xadari min al bidaa, te moytu li nga xam ne moo di bidaa. Innahu naka moom jawaadun ku tabe la, karim ku tedd la. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.